Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw kay Xaadim, yaa ngi laaj laaj bu am solo, waaye nag ab tem la wax dëgg, dana xaw a laaj ab guddal tuuti, ndax yaa ngi laaj Sayyidina Omar ibn Abdul Aziz nan la taxawoon ak nguuram, nu mu ko sosoon. Loolu li ñu mën a tënk benn baat la, mooy ak maandu. Yàlla dogal Omar ibn Abdul Aziz daa bokk ci Banu Marwaan, waaye bokk ci ahfaadu Omar ibn al-Xattaab, ba noppi nag ñu tuddee ko ko teg ci mu am lool ak ta'assur ci moom, maanaam fonkoon lool siirab Omar, doonte jamonoonte wun. Asim moo jur ndayam Layla bintu Asim. Asim moom Seydina Omar mooy way juram. Da ngeen dégg benn xissa, Seydina Omar Yàlla daa def mu doon ko xereñ ci xilaafa, ni mu ko jiite woon, ni mu jiite ak xilaafaam, xereñ ci lool. Umuru raaya mooy mbiri population bi mu jiite woon, ñor ko, yitteel ko lool, ba daa wax ne sax damay ragal ne bu ma nekkoon Madina am mbaam nekk Irak di dox, bu fa kastaloo sax damay ragal yow xam suñu borom ne ma li ma lam tumahhid lahu tariq, lu tax jàppandiloo ko yoonu maas wu mën a jaar nga sàggan bu ñu fa kastalu am mbaam, waxuma nit. Loolu si naa ma def ko bare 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 naan ragal naa lool ma nekk Madina am mbaam nekk Irak dox tërëf, yow man xam suñu borom lu tax defaroo woon yoon ba mbaam mi mën a jaar ci jaar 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 wu Yàlla wu jaadu. Kuy bàyyi xel loolu ci jur xam nga ne nit ñi mu jiite waxi noppi. Noonu nag la demee woon bay guddi muy doxantu, daan doxantu di wër ngir gëstu lu xew, ba Yàlla def mu xaw a sonn lool, toog ci genn garab, dégg ñaar ak jigéen ji wax ak doom naan ko léegi bët set, demal meew mi rattoon bariwul nga yokk ci ndox bala ñoo xëy di ko yóbbu ci marché ba di ko jaayee, comme ni jaaykat meew yi faral def rek, ratt liitarum ndox rax ci ñaari liitaru meew, rax ñaari liitar ndox, xëy di ko jaay. Doom ji ne ko yaay, xanaa xamoo ne amiru mu'minin Umar ibn Xattaab doon na yéene lu fan yee daan ne nañ bàyyi loolu buñ def riche, ndax yéen sax waxoon ne man ghashana fa laysa minna, nit ku ko mbalak ci jëf woon ko ne meew laa lay jaay ndeke meew mu rax la, moon ko ne original laa lay jaay ndeke royal la, bokkoo ci noonu, te ñoo bàyyi loolu baaxul. Mu ne ko ah ana Omar, Omar dafay ne gisu la, dama rax meew ma. Doom ji ne ko yaay, bu ñu Omar gisu nit, Yàlla mi ñu sàkk sàkk Omar mi ngi ñuy gis te moo ko tere. Seydina Omar daal di wax ki mu àndoon ne ko xàmmeel ma kër gii. Ñu continué seen dox. Bin xëyee Omar daal di xool ci doomam Xaasim mi amut doom, ànd ak mu amut soxna, Xaasim ibn Omar mu Xattaab dikk ci soxna si ne ko biig day Yàlla daal rëjuuma leen, maanaam yëgduuma leen, waaye Yàlla ma déggloo seen waxtaan, ndax damaa dox ba sonn toog seen buntu kër bi di dallu ci guddi gi, dégg ngeen di waxtaan, nga wax ko li mu wax la lii. Ndeysaan ndaw ji tiit, mu ne ko bu ngeen ko defatee nag mbugal daaw dal seen kaw, danaa leen fitnaal. Sa doom ji la doon waxal ndax am na borom, amut borom kër de. Mu ne ko sama doom ji it amut soxna, damaa bëgg bu fekkee bëggante nañ ñu boole leen, waaye nag da ngeen di xoolante, man du ma may nit ci erreur, da ngeen di xoolante. Ndaw si xool Xaasim xool, ñu ne bëggante nañ, ñu maye leen. Zeynab moomee doon soxna Xaasim, moo am ak Xaasim doom bu jigéen bu tudd Layla. Layla bintu Xaasim moomu nag moo màgg, ñu may ko ku naan Abdul Aziz Ibnu Marwan, Marwan ibnul Hakam mi nga xam ne moo njëkk a toog xilaafa ci Banu Umayyata. Daa amoon ay doom bokk ci Abdul Malik Ibnu Marwan ak Abdul Aziz Ibnu Marwan. Abdul Aziz moom moo tax Layla bintu Xaasim mii di sëtu Omar Ibnu Xattaab te ndaw soosee di sa yaayam. Yàlla def nag Sidna Omar daan te dugg di gént, bu jógee daan ne man zalika al ashajj alladi min ahfaadi Omar alladi yumliu al arda adlan ba'da an muliyat jawran wa fisqa aw kama xaal radiyallahu anhu. Omar mas naa tëdd ci new yaa mu yeew daan waaw borom xaañ-xaañ boobee ci jëba, borom liggéey ba ci jëba, Yàlla won ma ko mel ne samay sët ci la bokk, nga xam ne dana ñëw feesal adduna bi ak maandu ginnaaw bu mu feesal mu dëngte, kooku kan la? Waaye da ko daa wax lu bari ci gént. Yàlla def na Abdul Aziz lañ gis ne moo bokk ci Omar koo xam ne bi muy ndaw aw fas mas na ko wéq ci jëbi bàyyee ko ci ab liggéey. Moom lañ gisit ne bi mu wuutoo Abdul kii mar bi mu toog xilaafa al umawiya moo feesal ard bi suuf si ak maandu ba mu daj kàpp, ginnaaw boo xam ne ak dëngte fi nekkoon. Abdul Aziz, Omar Abdul Aziz moom nag Abdul Malik maanaam Marwaan mi nga xam ne moo doon seen maam, bi mu doon xilaaf bi mu bëgg a faatu daf ne woon nguur gi maa ngi def waliyul ahd bi ma war a wutu mooy Abdul Malik ibn Marwaan mi, bu fekkee moo fi njëkk a jóge Abdul Aziz bu ma faatu na ko Abdul Aziz doon, bu fekkee nag ma dama fay jóge Abdul Malik doon ko, na nga def sa waliyul ahd bi la war a wutu muy Abdul Aziz. Summa ginnaaw bu ngeen faatu yéen ñaar nag al akbar wal aslah min awlaadikuma, maanaam seen ñaar njaboot daal ku ci mag te gën cee ëpp kafaa mooy gën cee ëpp man-man ci yor xilaafa gi nañ ko ko jox. Marwaan faatu, Abdul Malik toog.
Yàlla def Abdul Malik ibn Marwan laata muy faatu, Abdul Aziz rakkam jooju jur Omar faatu. Fekk Abdul Malik bi mu toogee moom la bàyyam waxoon la wéyal, dafa def Abdul Aziz muy waliyul ahdam ngaay bu faatu moo ko far Abdul Aziz faatu. Ak faatoom xam naa am na leex ba yu ci nekk ci biir, waaye mi ngoog bi mu faatoo Abdul Aziz, Abdul Malik daan nekkoon doomi Abdul Aziz lay def waliyul ahdam muy Omar. Omar lànk lànk ne ko dee nañ ma bàyyi rek ma ne ci leneen. Mu def ko Walid doomam, Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan. Walid bi bàyyam faatoo mu doon Walid, mu doon amirul mu'minin, bëgg na ko defaat Omar Abdul Aziz lànk. Walid soo ko def rakkam ku naan Souleymane ibn Abdul Malik. Souleymane boobu bi Walid faatoo moom mu dikk doon amirul mu'minin, defaat na ko Omar, Omar lànk. Waaye Souleymane bi Yàlla doole muy faatu ci ñam la ko dikkalee, laataan faatu da ko waxaat Omar, Omar lànk. Mu daal di wéet woolu ku naan Raja ibnu Xaywa mi nga xam ne moo doon yor ay mbiram, ne ko bindal ma ki may jox mbir yi. Ndeke Omar ibn Abdul Aziz la bind ci këyit, daal di woo Omar ne ko yow de gaaral naa la ko nga lànk, ne la kaay doon xalifatul muslimin nga lànk, waaye ki ma def ci këyit bi laa bëgg nga seedeel ma ak Yàlla ne ku mën a doon danga ko topp, lu ma bind ci këyit lu mu mën a doon danga ci topp, ku ma jox xilaafa gi danga ko topp. Omar daal di bind jaayante ne ko jaayante ma ak yow ci ne loo bind ci këyit bi dinaa ko wéyal. Mu woo waa famille bi ñëpp neen jaayante leen ne ki ma bind ci këyit bi danga ko wéyal. Ñu ne waaw. Ba ñëpp jaayante, ñu de jàppoon ko keneen, mu lembi leen ndeke Omar la. Ñu ne ko yaa xasoon ba jaayante nag, ginnaaw jaayante ma nga yow lay doon. Mu ne ah, ginnaaw jox ngeen ma ko da ngeen ma bàyyi sama bopp. Teel tàmbali nag gouverne jiite jiite bu rafet ci 2 at ak genn wàll yi mu jiite, delloo ci lislaam kàttan gi mu amoon, maandu gi mu amoon, delloo ci lislaam comme miñ baaxoo woonam lépp ci kaw maandu rek nag. Te li ñaan bay sa wewu tànk, ndax dafa ku naan Fatima bintu Abdul Malik, ndax Abdul Malik mi nga xam ne moo doon magi baayam, njëkk doon amirul mu'minin ci banu Marwaan, maanaam doomi Marwaan yi, doomam ju la wax Fatima moom la mayoon Omar. Fatima daa wax ne mooy ana bintul xalifa wa uxtul xalifa wa zawjatul xalifa insha Allah wa ummul xalifa yi. Waaye Yàlla def nag Omar ci moom la tàmbalee, tàmbalee ci ay magam, tàmbalee ci ay rakam, tàmbalee ci baytu xilaafa gi daal, ak yam def yëpp ci audit yu metti, delloo lu bari seeni alal ci xilaafa gi ak yi ci xew yëpp daal. Mën na si ko tënk comme noonu, mën na si ko tënk comme noonu, waaye lépp du neex a détail daal. Waaye ci kaw maandu daal ak jub, dëggal ñim jiite ñor ko, mu seet Yàlla ci ñoom, daanaka ci la amee réussite bi mu am. Wala taala alam bi su ab.